Doonoon luy kër gu yaatu nga xam, ndax boo duggee ci biir da nga fekk bayti rasul, muy néegam boobu nga xam ne wax na ne yonent bi saa sallam bi mu sañcee kër gi la fi ñëw def fi 15 fan. Foofu it njaareem amaat na ci beneen particulier, mooy pàkk boo xam ne danañ la fin wan néeg bopp, dañ naa la yonent bi dafa def 15 fan. Waaw, loola moom xam naa ko demoon Madinatu Munawwara wala Makka, waaw, yaakaar naa ngir nga am ko dana jafe. Waaw, ndax da nga am place bi sax, da nga amati kii bi xanaa raw doom ba te mooy jàkka ja, ndax foofu moo doonoon nekk Sayyidatuna Aïcha. Waaye yi ci bari dafa daal dafa raaf. Waaye foofu fii nag néeg ba tey rëccut place bi, ñu ne néeg bii mooy bayti rasul. Néeg boobu sëriñ bi def fa 15 fan. Sëriñ Tuubaa ne fanu yonent bi bisam bu ne at laa koy màggale. Gis nga jooju yitte, man nit danaa fi def 15 at. Loolu it moo ko wax sëñ Aliou Seye. Waaw, mu bind ko.